طيبا مباركا فيه كما يحب سبحانه وتعالى ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci at mii nga xam ne ci lañu dugg, muy atum jullit yi. Yàlla nu Yàlla dimbali nii munu maye ren ñu fekke ko, ñu fekke wat ko déwén, te sunu Boroom xiir nu lépp nu jaamoo ko ko. Di jaale it bu baax a baax a baax bokki jullit yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko ci weer wii nga xam ne ci lañu génn, ñiñ ci xam ak ñiñ ci xamut ñëpp. Yal na leen Yàlla yërëm te def ci xoli jullit yépp muñ, te Yàlla wuutu leen ñoom ñépp ci njaboot gi. Di fàttali ne ñi ngi ci weeru Muharram. Tomb bi ñu ngi koy tënk ci nit ki su gëm Yàlla matee, saa su nekk ndimbalul suñu Boroom wàcc na ba jekk ngir di wàllu ji ko. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Muy weer wu mag woo xam ne jullit yépp ci ay jamono daje woon nañ di seet ana waxtu wu ñuy jàpp, di ca fàttaliku seeni at, di ci lim seeni at. Waaye weeru Muharram lañ tànn. La tax ñu tànn ko, la ca nekk ci ay nettali bari na, waaye lu ca mën a xew daal, suñu Boroom mas na caa wallu ab jaamam, su ma ko mënee wax sax ay jaamam yu bari. Suñu Boroom wax ci Alxuraan ne at mi buñ dee lim ay weeram, 12 weer lañ cay lim. Am na ca nag yenti weer yoo xam ne moom kenn du leen laal, kenn du ca damm bant, xat wuru ca damm. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne xamu leen ne jamono ji day wëndeelu nii ko Yàlla binde woon laata may ñëw, laata ña ma jiite woon di ñëw, ak bu ñu fi nekkatut. Ba mu ko bindee ba léegi am at 12 weer la ak nu ko nit mën a wàññee. Waaye li ñu ci gën a ñor tey mooy atum jullit yi. Nee na am na ci yenti weer yoo xam ne ñoom ñoo tegaloo, kenn wuru caa damm bant, muy dul qaadati wa dul xijjati wal muharram. Dul qaadati mooy weeru diggiw tabaski, weer wi nga xam ne bu weesoo tabaski gee ci topp, ak weeru tabaski bi ci boppam, ak weer wi nga xam ne ci la ñu nekk te ñu di ca reer reer itam xarit ya. Daan ne am na wu leen ñeenteel ñu koy wax rajab, moom nag fa mu nekk ak tam xarit juróomi weer yu teg la, waaye amu ca wenn woo xam ne nit war na caa damm bant. Kon bokk na ci weer yi nga xam ne suñu Boroom moo ko tudde, boole ko ci al ashhurul xurum. Mu am nag may goo xam ne ay moroomi weeram, ay woroomam amuñu ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne, loolu mi ngi ci Muslim, ne weer wi gën ku ca woor gannaaw Ramadan, gannaaw weeru koor wi, ku ca woor ay bis, mooy weeru tam xarit. Kon na ko ñépp baal xel. Bu dee fii dëkk bi nag, ci jumaay Tuubaa ju mag ji, ñaare danañu faral di fàttali bis yi nga xam ne sopp nañ ko ko woor lool, waaye ñaare daañu ko wax ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk ci fan yi ci kanam tuuti. Muy weer woo xam ne nag Yàlla yàgg na cee wàllu, dimbale ca ñi nga xam ne dañ koo fab teg ko fañ ko war a teg. Dinañ ci tudd mel ne misaal moo xam ne Alxuraan moo ñu ko nettali fa mu tàmbalee ba fa mu yem, mooy ndimbal li nga xam ne suñu Boroom Yooroon na ko yonentam ba ñuy wax Seydina Muusa. Te bokk yi, gëm ne Seydina Muusa yonent suñu borom la subhanahu wa taala, ci pas-pasu jullit la bokk. Te Seydina Muusa moomu, yonent yi Yàlla tudd ci Alxuraan, tànn ca tànnaat ca, da ko caa boole. Waaye ki ëpp luñ ko tudd di nettali ay jaar-jaaram ci Alxuraan ca la bokk. Waaye la ñuy tudd ci moom mooy pas-pasam bu dëgër ba, ak bàyyee gam bàyyee woon Yàlla boppam, ak xam warteef digganteem ak njabootam, xam warteef digganteem ak njabootam. La muy doon néew néew doole, Yàlla da ko dajaloon ak buur bu bew boo xam ne fa mbewte yam fa la tàmbalee di dem. Ndax mbewte ci kaw suuf néew na nit àgg ca bay wax ne moom mooy Yàlla léegi. Yàlla nu ci Yàlla musal. Nit def na fi mbewte gu nekk wax ko fi, waaye néew na mu àgg nag fakka yonent Yàlla Muusa dajeeloon alayhi salaam. Kam dajeeloon xëy na bis ni moom mooy Yàlla. Ma ngi ko tàmbalee ci alaysa li mulku Misr, yaa qawm alaysa li mulku Misra, xanaa du maamoom Misr. Misr ginnaaw ci la Alxuraan yam naa ca yam. Daan ne ak dex yi daw ci biiram yépp, nee na moom moo leen moom, moo ne fa la ko fekk te fa la ko bàyyi. Te bàyyi nag képp koo xam ne àndut ak moom cib gis-gis. Am na ñoo xam dañ leen a yongu guddi, bett leen, faagaagal leen. Am na ñoo xam dañ leen yóbbu ci pénc ma, def leen fa la ñuy def ñëpp gis. Am na ñoo xam ne dañ leen yóbbu ba ci digg àll bi, ci àll bu mel noonu ku ko xam àll ba léegi si, bàyyi leen fa ak tuuti ndox, fekk dañoo takk seeni bët, xamuñu sowu lañ jëm, xamuñu penku lañ jëmati. Ba yàgg loolu doyatu ko nag, mu ne moom daal mooy Yàlla léegi. Daa jëkk wax ne maa alimtu lakum ya ayyuha almala maa alimtu lakum min ilahin gayri. Ilaah, ilaahu lu nekk am na. Nee na moom xamut kenn ku ñuy wax jenn ilaah ci aliha yi ku dul moom. Ba yàgg mu wax ne Alxuraan ko wax, fa qaala ana rabbukumul aala, léegi nag maa leen moom, maa leen bind, maa leen moom. Foofu ñiy nettali nee nañ ba ko seytaane liggéey moom dafa samp xelam ne lii nag ëpp na moom. Ilaahu ju ne mën naa am, wutoon nañ ko ci ay jamono, waaye rabb nag moom kenn la, rabbu samaawaati wal ard. Waaye nag Yàlla yónnee ci moom koo xam ne da koo waajal, waajal ko, segg ko, seggaat ko, tànn ko, tànnaat ko, ngir lan? Mu jële fa pas-pas boobee ak wax ju réy joojee ak yamel ni moom te waxuñu ko. Ci tënk, fa mu jaar ci ak ndaw ba ba muy xëy xëy na léegi toll ni ñépp, lu gudd la, lépp a ngi ci Alxuraan. Waaye dañ ciy jàpp fa mu mujje ak moom. Fa mu mujje ak moom mooy Yàlla daf ne Muusa gàddaa Yàlla. Natt bu nekk jaar na fa, natt bu nekk, xar baax yu nekk ak i kawtéef yu nekk wane na ko. Waaye nag lii xew ci jamono rek mooy am. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba xam ne buur juum na, waaye nag ya ñuy am ci buur day tax duñ ko mën a wax. Dañ naan fu mu joxañ rek bala moo bank waaw. Waaye nag musiba buy ñëw du yem ci bopp boroom. Ba Yàlla ne Seydina Muusa gàddaayal ak ku nangoo dem, tegu ca baat. Wa awxaynaa ila Muusa an asri bi ibaadi. Rañaan nit ba nit ñi ne baasin Yàlla ne tekk, mu jóg ci digg guddi, xamutoon fu mu jëm. Waaye ba mu ko ne fadrib lahum tariqan fi lbaxri yabasan laa taxaafu darakan wala taxsha, dañoo dox tuuti rek yam ci géej gi. Gaa yi xëy gisuñu leen, ñu ne nañ leen dabi. Bañ leen di dab ba gannaaw ñoom dañuy dox, amuñu benn jumtuwaay bu xereñ bu mën a xëy sànku ji, Dox lañ doon def ak a war, te ñu néew a waroon. Ba ñuy ñëw ba ne xegg ci géej gi, seen ña leen di dab si ak seeni gànnaay, ñu ne ko: waaw, lii lu ciy pexe? Inna la mudrakuun, danañ ñu dab de, te buñ ñu dabee rek musiba am. Falamma taraa aljamaani qaala ashaabu Muusa inna la mudrakuun. Ndax géej gaa ngi ni ci seen kanam, noon baa ngi ci seen ginnaaw. Waaye ba leen Seydina Muusa di tontu, daf leen tontu ci làmmiñ wu ku gëm Yàlla te wóolu ko te doyloo ko te bàyyee ko boppam. Daf ne: kallaa inna ma'i rabbi sayahdin, Yàllaa ngi ànd ak man. Déedéet, ñee la ñuy fexe du sotti. Waaye fadrib lahum tariqan fi lbaxri yabasan la taxaafu darakan wala taxsha. Soo xoolee xool ba xam ne ñuy gën a jege si, lii nga yor muy aw yat, dóor ko ci géej gi rek. Mu xam ne yat wi mu yor ci garab la jóge, mbindeefum suñu borooma moom ci bopp, mbindeefum suñu borooma, géej gi mbindeefum suñu borooma, kenn ku ci nekk ndigal lay déglu. Ndax suuf si ci la géej gi taxaw, te suuf si Yàlla mas naa jox ndigal, mas na ko jox ndigal ne ko wannal diw Qaaruun, fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al ard. Mu won na ko ba kenn tegatu ko bët ak alalam, daal ne waat képp ne cell. Sànni nañ nit ci sawara yit, fekk pas-pas dëgër lool, mu ne ko: yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Kon boog gannaaw loolu lépp moom fi la ko fekk, loolu jaaxalu ko, luñ ko wax mu def ko. An idrib bi asaaka al bahra fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdi al azim. Ba mu ko ci ne caw, dafa mel ne pont yi ñu xam ñun, lii daw jëm ne ndox may daw jëm ne ndox may daw jëm ne, suuf si ne dang dangaaral. Mu jàll di wàññi nit ñi ba ka mujj a jàll, mu ne: Yàlla, def naa la nga ma waxoon. Yàlla ne ko: demal, li ci des maa ko dese. Gaaye seen yoon yu mu tàlli ak rawu dawukaay yu xereñ te gaaw, daw ba seen diggante, boo sànnee aw xeer sax mu dal leen. Yàlla joxaat ndox ndigal mu dajawaat. Kon boog des na ci jàng ne ku wéeru fa mu war a wéeru, di déglu ka mu war a déglu, te xam lii nekk ci warteef, du ragal dara. Ba ko Yàlla ne rañaanal rañaanal, baat topp ca, waaye xamutoon fu mu jëm, lu may rañaanal rek, ndax Yàlla moom du la jógloo te xamut foo jëm. Waaye bokk yi, bu ngëm matee sëkk, saa su nekk ndimbalul suñu boroom taxaw na temm ngir yoor ko yooru ca kookee mu am maxraj. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yaxtasib. Kon ci weeru muharram wax nañu ne ci la xewe woon. Kon ku ca àgg fekke ko, bu fekkee ci këram la nekk, na seetaat la Sayyidina Muusa dundoon ak njabootam. Bu mu dem te gisu leen, bu mu lekk te gisu leen, bu mu tëju, bu mu fartu te gisu leen. Ku mu gisutut, def la Sëriñ Saliou waxoon, dem xool ba xam la ko tey ñëw, su dëppee mu dem dabi ko. Waaye ku yor ab dëkk noona, njàmbat yow a dëkk bay jàmbat, daf koo war di déglu, di ko dégg, di ca saafara lam man, lam ca mënut mu wax ko ñam ko war a wax. Waaye ku yor lu ëpp dëkkit, nga xam ne daa ëmb ay dëkk dëkkaan it, loola war na ko ca. Waaye ku yorumu réew it, loola war na ko ca. War naa fexe ñett ñi ma wax ñëpp ba ñeent, kenn ku ci nekk war naa fexe ba waa këram wóolu ko, ba lu mu leen wax ñu gëm ko, ñu wóolu ko ba lu mu leen wax ñu gëm ko. La koy waral nag mooy moom ci boppam mu xam fa muy teg tànkam. Waaye bokk yi, ku bew Mbewte mën naa dal nit ci këram ba kenn du ko tontu, ku wax mu ne duma sa moroom. Waaye mën naa dal boroomu dëkk, maamoom dëkk bi, maamoom dëkk bi ak maamoom kër gi. Mbewte mënu koo weesu. Bu moomee kër gi, fa mu cay fanaan mutul sax 2 meetar, la ca des lépp lu kër gi yaatu yaatu xamul lu ca nekk. Am na sax luy fanaan ak nit ñi seen néeg yi mel ni sa ndax. Am na gëstukat bu wax ne gëstu na ba xam ne ndekete yoo li muy dunde mooy bu nit ki nelawee ba ŋa yuutam yooyu lay mar. Bokk yi kay fëggu nan may boroom kër gi du ko yëg, sakkantuma nag lay xew ca ruq-ruqaan ya. Kon may boroom kër gi mbewte mënu ko weesu. Maa moom dëkk bi it waxaale wuñ ko, gannaaw mënut a xam li ne ci kër gi, néeg bi sax laay wax, fa laa waroon tàmbalee. Sakkantuma ak ab dëkk nam toll, sakkantuma nag am réew, la ma wax moo fay am. Loolu moom mbewte mënu ko weesu. Waaye Yàlla na Yàlla musal nag ba àgg ci mbewte ak ka dajewoon ak Muusaa. Ndax kat fa mu mujjeeg moom ndoxum kese la. Da ngay digg yoon diw fa mujjee moom ndox du fa nekk, waaye moom ndox ko mujjee. Wa jaawazna bi bani israila al bahra fa atbaahum firawnu wa junuuduhu bagyan wa adwa. Ñu jéggil ña àndoon ak Seydina Muusa bañ jeex takk, xar desut, bëy desut, ganaar desut. Moom nag mu seen yoon yi mu tàlli, mu defe ne noona la. Xatta ida adrakahu algaraqu, ba mu demee ba xam ne cëgg desut ci guy, ndox ma ngi ko wër fu nekk, fas wi mu waroon, fas wi taxaw, jéem naa taxaw, jéem a taxaw ba yàgg ndox mi di yéeg, mu bëgg a dellu gannaaw. Qaala amantu annahu laa ilaha, mel ni daa am lu fel gémmiñ nga, bu ne woon laa ilaha illallah rek mën naa mucc, waaye nanguwut ne Yàlla mooy def, nanguwut ne Yàlla moom moom, yënguwut ne Yàlla mooy dogal. Dane illa alladi amanat bihi banu israil, maa ngi seereel ñépp ne gëm naa ne amul Yàlla judul ka nga xam ne moom la waa banu israil gëm. Nu mu tudd? Waaye rëy na ko wax ndax bewte. Wa ana min al muslimin. Alaana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin. Yàlla ne ko weesu na, waaye nag danaa la fi def kéemaan goo xam ne kenn dutu ko fàtte. Fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya wa inna kathiran min annaasi an ayatina la gaafiluun. Sa yaram wi danañ ko fi bàyyi ba ay maas yi maas fekk ko di ko netti lente naan kii la woon wala kii ci ñooña la bokkoon, dara du ci sikk. Kon fallahu xayrun xifdan. Bu ko defee ku xamoon kon ne day mujj wàññi ko rek, bu cëgg desatu ci guy, lii tane mooy mu gaaw ca jëm. Ndax kat am na foo xam ne tuub amu fa njariñ, foofu tuub amu fa njariñ. Moo tax képp ku yor kër, su weeru muharram ñëwee, ginnaaw xew-xew bi ci la xewoon ak yu bare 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 bare, moom la sëñ bi wax ci benn téeréem, mën na ëpp benn, wa fiihi falqu baxrihi li Muusa wa hakada wulida fiihi Isa, ci weeru muharram. Kon ku yor kër, bu coow la baree ba bari wala ñam ya ne gàññi, fu mu dugg mu sedd guyi, bu mu tax mu fëgg mbaggam ne mana sama këra, kenn du ma tontu, lu mu neexut du fi amee. Loolu mbewte mënu koo weesu. Ka yor dëkk ba, kër googa nekk noona, waaye ka leen ëmb ñoom ñëpp noona, waaye ka yor réew ma noona. Waaye nag léeg-léeg nit log ba du mën a wax lu set. Ba ñuy ànd ak moom ci maa alimtu lakum min ilahin ghayri, ñu ne ko wax nga dëgg de. Daa ña doon wax wax nga dëgg, fekk mënuñoo wax baax ndax dañoo log. Ku log lu mel ni ab mango mënut a wax lu set, fu mu joxañ rek ñu ne falaa. Léeg-léeg mu ne tey dafa tàng, ñu ne ko tey moom kenn mësu koo gis dafa tàng. Mu ne waaye moo tax ne démb de, ñu ne ko moo tax ne démb moom, démb dama la xawoon yaram. Mu ne nag man aw tàngoor moo gën ci man, ñu ne ko waaw yow tàngoor gën ci yow, lu mu wax ñu ne noonu la. Loolu nag bokk yi mooy jëm ci yoonu mbewte. Lu diw wax dëgg la, lu muy bëgg a wax noonu la, diw du juum. Bu weer xam xarit ñëwee war na ko jàngat ci dundu Seydina Muusa ak Firawun.
Ndax yu baree bari, yu baree bari, wolof yi dañuy wax ne garab gi nga xam ne mooy doon garabu pénc, ngorkaan du ko gis ba di ko dagg. Ak ganeem àdduna damaa jàll lu bari, waaye ku seet ci Alxuraan dana xam ne naka jekk kuréel bi ànd ak Yàlla ñu néew la ñuy doon. Waaye nag suñ jàppee të bàyyi, ku ne dana leen bëgg a fekk si. Am na ñoo xam ne danañ ko wax, am na ñoo xam ne duñ ko wax. Ñun ñi nga xam ne xas nañ ko wax ba ne Yàlla lañ àndal, te fi ñu wéeru wóolu nañ ko, nañ ca yam te bañ a faale leneen. Bokk yi, hadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yawma xalaqa Allahu samawati wal ard, bis ba Yàlla bindee asamaan ak suuf ak li nekk ci seen diggante lépp. Ñun ci ñi Yàlla bind ci diggante asamaan ak suuf lañ bokk, ñu war fee dund. Ñun ñi fi dund nag, ku ci gëm Yàlla, gëm Yàlla gu ragal gu wér, amut looy tiit. Soo xëyoon gis, xëy gis waa dëkk bépp faatu it, wërta tax nga taxaw ci sa jaamu Yàlla, wërta tax nga bàyyi sa pas-pas. Ndax kat bokk yi, lu mën a taxaw ci àdduna bi, lekk ak naan bokk gu ci. Lu mën a taxaw, lekk ak naan bokk gu ci. Fàttali nañ ko ay yoon, aw nit danañ am xew-xew ci oto bañ duggoon, ñii mucc, ñii tëdd. Yàlla na Yàlla yërëm ñi seen bakkan jaare ci woto yépp. Waaye bu ñuy yóbbu ñañ mën a, ñañ war a wàll, fu ñu leen dugalaat, ci oto lañ leen dugalaat. Waaye léeg-léeg ab dëkk tàkk ba jeex tàkk, bañ for lañ mën a for, rawale ñañ mën a rawale. Waaye da ngay dégg ñu ne jigéen ju ne xaaral ma ñëw taali reer man, te sawara wi muy nar a taali li di waa dëkk, li dal waa dëkk bi moo leen ko teg. Waaye la koy waral mooy lekk ak naan daa munta taxaw. Te lekk ak naan ci jullit, ab jullit daf koy lekk naan ko ngir jaamoo ko Yàlla. Moo tax dara wuta tiital ab jullit lu mu war a def ci jaamu Yàlla am. Bu jotee moom tam man amug wéram, sart yi daje ci moom, lu nar a dox digganteem ak jaamu Yàlla gën a falang loola kem kàttanam ba ko loola di falang. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.